Wër terrain.
Dina yóbbu Ardo.
Dina yóbbu ñëpp. Gis nga ñi, danger bi du pour ñii ñëpp rek. Moo loo tax Cheikh Oumar Anne génn artu Amadou Ba. Parce que Bassirou dina yóbbu ñu bari ñu dem retraite politique.
Abo, laaj bu mujj, waxtu bi jeex na ba ñu xaabaabal.
Te Ousmane na déterminé wu.
Sa jàngat ci l'affaire de la fille de Mame Matar Gueye Jamra. Mame Matar nag nee na moom musul ci am ay soupçons et que mbir mi mbir bu ko metti la.
Non, man l'affaire Mame Matar Gueye, man Mame Matar dama jàpp ni dañ ko piège boo xam ni piège boo xam bi ñu koy tàmbali ñun sax juddooguñu. Man pour man lobby yi, franc-maçon yi mu doon songu, drogue bi, affaire homosexuelle yi ñoo infiltré këram, infiltré njabootam, parce que dafa vulnérable woon, benn doom la am te amul woon moyen yu mu protéger njabootam, parce que Mame Matar aussi amul dara. Penda, Mame Matar dañu war a organiser journée sargal nationale. S'il y a un homme boo xam ne ni chevalier national de l'ordre et du lion citoyen, waxuma bu président yi di joxe ak palais yi, c'est Mame Matar qui le mérite. Penda, actuellement Mame Matar, xalif généraux yi yépp ko waroon woo teral ko.
Dëgg la.
Parce que l'islam bi, li ko Mame Matar liggéeyal fii ci jamono jii, li mu ko liggéeyal fii tey, fi xalif yi waroon taxaw, parce que Mame Matar amul benn dossier bu muy yëkkati boo xam ne ni dossier bi day laal politique bi moo ciy gagné wala showbiz bi moo ciy gagné. Mame Matar, dossier bu mu yëkkati rek l'islam la. Dossier bu mu yëkkati rek luy dëgëral tarixa yi la. Dossier bu mu yëkkati rek loo xam ne dafa nar a gaañ ndaw ñi wala mu nar a gaañ l'islam confrérique. Mais Mame Matar victime la, Penda. Gis nga lii nii, man bettu ma woon. Gis nga doom ji bi mu njëkkee disparaître, si laa ne si laa woo Karim benn jour, ma ne ko Karim, xam nga Karim wax na ko, ma ne ko protéger leen seen njaboot yéen. Gars yi infiltré nañ leen. Te xoolal Mame Matar li mu ci doon xeex, bu doon ni xeex bi daf koy def ngir boppam, tey Mame Matar mooy ëpp immeuble Sénégal, mooy ëpp terrain Sénégal, mooy ëpp ay oto Sénégal. Mais kii di dox ci mbedd yi, amul taxi, amul dara.
Ah, taxi da lay jël.
Ba pare Mame Matar, sénégalais yi dañ koy solliciter, mu nekk ci seen guddi, nekk ci seen bëccëg. Parfois buy dugg këram, gis nga leader yu mel nii, parfois seen doom yi dañ leen di mere sax ba dem def li ñuy xeex, parce que du ñu am temps toog ak ñoom, du ñu am temps waxtaan ak ñoom. Gis nga sacrifice boo ko defee, day tax nga yéex a am soxna, day tax gis nga parfois sax xeex yii nii, parfois nit ñi di wax nga ne parfois boo bañee teg nit àq, xam nga ñu bari dañuy wax man leen boo bañee teg nit àq wala nga bañ a teg nit fitna, doo nangu sacrifier njabootu jàmbur. Penn da ngay gis ay politiciens yu ñu dem jàpp seen jabar jël ko.
Waaye nag ñu ngi koy masaw bu baax a baax.
Mais dama ni te Mame Matar lii ko dal nii ci l'islam, kuy xeexal l'islam lu normal la, parce que nattu moom ci biir njaboot lay jóge. Mais ñi koy attaqué Penda, Mame Matar doomam lañu, doomam moo génn dem. Mais ñi koy attaqué bëggu méngale seen bos ak bosam, Mame Matar amul woon xarit 38 ans bu nekk góor jigéen.
Abu, tàggatoo, waxtu bi jeex na.
C'est-à-dire gis nga nag am na ñoo xam ne ni mbirum Mame Matar bi bacca la waroon tudd ci ñoom, ndax Mame Matar Jamra amul membre góor jigéen, Jamra amul ku mës a adhéré foofu nekk góor jigéen campagnal leen. Mame Matar amul xaritu 38 ans góor jigéen.
Abu, tàggatoo.
Te Mame Matar dane doomam yëgul woon ni mbir mi infiltré nañ ko ba mu yegg fii. Noonu lañ ne tamit Njaga Sekki tamit 38 ans yi yëgul, Ousmane Sonko yëgul woon ni nekkete saay-saay la.
Tàggatoo am.
Tey ñi bëgg a profité fii di venger wu ci Mame Matar.
Usu li ko dal taa dafa métti.
Ne déedéet, déedéet, xam nga dafa am ñu bëgg a profité te dama leen di jox ñoom dañu.
Temps yi dañ ko parti bi ñu jàpp di suqi nii rek. Suqi ko ba mu set.
Stratégie, c'est que waa Pastef yi ñoo war a bàyyi di profité yu mel nii ñu ne dañ ciy def règlement de compte. Xam nga lu tax? Parce que baaxul ci ñoom communication. L'affaire Mame Matar, gis nga ñoom dañu waroon profité ci affaire Mame Matar bii, honoré Mame Matar, sargal ko, parce que Mame Matar bosam doomam la, feeñ na, doomam moo génn dem. Mais ñi nga xam ne dañoo am cas bu ni mel waruñoo attaquer Mame Matar.
Te moom fan yii moom damaa bëgg.
Te xam nga lu tax dama gis njabootam. Gaay
toog ci plateau yi di leen masawu usu.
Mais chroniqueurs yi toog naan Mame Matar fi waxoon lii, te Mame Matar musul wax fenn si affaire Ndiaga Seck di am nii. Accusé wul kenn. Accusé wul benn homme politique. Gégg naa ñu naan liste bi doomam ndax nekkoon na ci, mais Mame Matar liste bi mu taxaw di ko xeex, te gis nga li mu xeex nii seen kër ndono la fa. Latif Gueye lii la xeex ba daanu. Otoom accidenté, problème yëpp am ci. Mame Matar lii la xeex. Mame Matar, ministre de l'intérieur bu fi toog da nga ko waroon jël def ko conseil spécial. Dañ ko war a def ambassadeur itinérant. Président de la république bu bëgg réew mu baax da nga ko war a def ambassadeur itinérant, teg ko sa wet. Tey Bassirou Diomaye Faye mii bu amee réew mii, drogue bi newu fi ni xas, lesbianisme bi bariwu fi, góor jigéen yi daw génn dëkk bi, Mame Matar mii la. Te defu ko lu dul ay moyens humains.
Te nag kilifa diine yi, man lay ñaan. Touba, Tivaouane, Ndiassane, ñëpp. Ci période bii, kenn ku si nekk war ngaa déplacé wu sax. Kilifa diine sax waroon na déplacé wu ñëw ne Mame Matar massa. Parce que li mu xeexal yëpp l'islam la. Li mu xeexal yëpp njabootu l'islam la. Pour man nag Mame Matar moom, kenn l'islam a ko amal njukkal, tarixa yi ñoo ko amal njukkal. Ñi nga xam ni dañu am njaboot yi sauvé njabootu jàmbur yi, sa njaboot rëcc, sa njaboot nattu teg la ci. Parce que njabootu jàmbur yi la nekk di sauvé.
Dëgg la, Abou, tàggatoo.
Nit ñi nañu am reconnaissance boobu ci moom.
Masawu Ousou foo toog temps yi, man dinaa.
Non.
Man moom maa ngi koy
Non, Ousmane Sonko yi mu dal ci ay nattu, c'est déggoo ma la Ousmane.
Moom metti na trop.
Non, Ousmane Sonko li mu dal.
Coalition Diomaye tamit dañuy def nii ñoom tamit.
Non, Ousmane li mu traversé
dañuy tuuti sax, mais nit ki tamit doo ko doo jël di jël di jël rek, des fois sax nga bàyyi ko dara.
Mais xam nga lu tax Ousmane Sonko moo bu déterminé woon opposé wu ak Diomaye mën na ko gagné? Xam nga lu tax? Diomaye 2 ans yi defu fi dara. Économie, nit ñi ñu ngi sonn. Xaadim baa ngi des ci kaso bi, xamuñu lu ko fa téye. Moustapha Maodo Malick Mbaye ngi ci kaso bi, moo fi waxoon juge de la détention et des libertés. Économie bi li jàll yëpp mu ngi fi. Ministre de l'économie bii nii tey, waa ji moo fi nekk. Li fi génn yëpp ñuy tuumaal ñëpp mooy c'est le même ministre de l'économie et des finances. Bassirou Diomaye lan la tegagum? Fay nañ bourse familiale yi. Nam Ousmane déterminé wu opposé wu.
Ah, d'accord.
Ba pare opposition bi aussi bañ a tomber dans l'erreur, jàpp ni toog parce que Bassirou Diomaye ngi ay engagement yu mu deful.
Tàggatoo Abou.
Mais soyons clairs, Ousmane Sonko bu déterminé woo jàkkaarloog Bassirou Diomaye ne ko nag léegi opposant la. Macky Sall dafa jàkkaarloog Ablaye Wade, jël pouvoir ci Ablaye Wade. Idrissa Seck dafa jàkkaarloog moom Ablaye Wade. Ousmane nag génn jàkkaarloog, waaye maa war maa yar Bassirou fii la nekkoon nag bu ma ne ko lii. Non, Bassirou mii du ñeexu ñebbe de.
Waaye suqi metti na de.
C'est-à-dire loolu erreur bi mu def mooy xeeb gi mu xeeb Bassirou Diomaye.
Vraiment, c'est dur ça.
Mais bu déterminé, parce que na déterminé wu nekk opposant.
Très dur.
Jël la ligne.
Diomaye fait mal hein.
Non, mais waxuma la defagul mal.
Oh là là.
Dafa léegi nag lii nii yëpp nag, gis nga lii nii nag yëpp nag ñuy def nii, moom Bassirou Diomaye li muy def nii yëpp, bu ci boolewul liggéey. Bu ci boolewul liggéey, ñu ngi nii ay DG ñu ngi fii di def lu leen neex. Am na DG yoo xam ne rangé wu nañ ci moom, ah, ñëpp clean nu de. C'est-à-dire, soyons clairs et nets.
Pastef tamit temps ñi ngi koy retaan ci ministre am bi Ami Mara, nee nañ déggul tubaab.
Waaye déggoo li ma la dama ne la ci mbirum Bassirou Diomaye bi muy doog a ñëw dafa tubaabam leeroon na.
Leeroon na kay.
Bi muy doog a ñëw bi, c'est moi qui viens ici, moi qui fële Guinée Bissau. Léegi Bassirou ku ko dàq gën ku ko gën a dégg tubaab.
Dafa dégg tubaabam.
Waaw, bi muy doog a démarrer. Bi muy doog a démarrer, est-ce que mënoon na ko? Ousmane Sonko ñàkk dégg tubaabam bi defu ko mu nekk presque l'homme le plus fort du Sénégal. Kon Ami Mara Dieye na daagu nu mu ko neexee ci réew mi, waxee nu mu ko neexee ci réew mi, te féministes yeeg ñiy corriger waate, Ami Mara raw na leen, parce que Ami Mara génn na ci université yi. Am na ñu Yàlla mayul fasaaxa, am na ñoo xam ne Yàlla plume la leen may. Ami Mara yiw gi mu yiw, sell gi mu sell, te tudduñu ko ci mœurs, tudduñu ko ci moral. Man biñ koy wax ci Yaasin sax intérêt du ma ci wax. Man ay làkku jàmburu nit du ma ci wax. Foo fekk corriger katu làkku jàmbur, nilaar la woon wala ku siwul woon la.
Abou, tàggatoo.
Affaire jalousie yooyu la ñu war a bàyyi. Mais ndaw si sell si yiw si, ndaw si ñu yar, kersa rek mën na tax mu patiner, parce que ndaw si ma gis nii dafa yiw, ndaw si ma gis nii dafa am kersa, parce que jigéen bu njëkkee yiw rek, cëram mu yiw ba nanguwul lépp lu ko lislaam di wan du feeñ.
Wallaay.
Yiw na.